Naa bu baax Waa, gis nga li la jàppale.
Daal li nga def nii daal. Moo tax ma def sama noir bi ànd ak yow sa koor.
Ma jàppale la fii.
Nekk daal sama gént na ma de.
Au contraire, man na sama gént na.
Nga xam ngeen ma wóoree la.
Gis nga ngëneel yi suñu borom wàcce ci weeru koor, ngëneel yooyu la ma wàcceel ci yow. Dëgg du neex. Sant Yàlla nag bu baax ba ma wane leeg yow, ndax yow ku la xool xam ne góor guy teral jigéen nga. Teraanga la ñu xamante, te xam naa ne teraanga nga fi toogee. Koti Eva, doo leen nuyu sama gros bébé bii tamit.
Ah, ci loolu ne naka mu, yaa ngi ci jàmm? Naka koor gi? Mbaa yaa ngi géré? Waaw, alhamdulilah. Naka mu, yaa ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulilah.
Jàppal ne lépp lu ma am yaa ma ko gënal.
Ndeysaan.
Te pare naa pour jàppale si lépp. Wallaahi.
Loolu may rey ci yow nag. Moom dama ko bëgg ci yow.
Bàyyi nii, bàyyi nii, bàyyi nii.
Salaamaaleykum. Hee, laa ilaaha illallaah, li banque lam sati ba am pël bu rii sa fi jaar li banque lam sati ba am naa waaw. Fifi, lu xew?
Jàmm ak salaam.
Koti, lu xew?
Waaw.
Te moom kër gi nee na selaw. Ah, booy, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Fifi, yow ana mbaxal bi?
Eh.
Ah.
Kan mooy sa
Yow waxuma ak yow. Fii laay waxal. Mu naan yow booy.
Gros bébé.
Eh.
Ana mbaxal bi?
Yow moom ku baadoo la nga. Mbaxal amu fi, dañoo woor.
Ah, jox jox booy, voilà, mbaxal am fi. Booy, am jëndal fii caayin tagal moom.
Eh, xoolal Pa Ndiaye nag, yaa ngi bëgg a ëppal, dégg nga li ma la wax? Yow kii boo ko xoolee di nga ni saboor.
Waaw, yow soppi koo gën a gaaw.
Eh Pa Ndiaye, jugal nga génn, damaa am gan.
Yow génnal ak sa yére yu bari yi.
Gisoo dañoo woor.
Woor.
Pa Ndiaye.
Kii de mooy njuuma noo sant mun la wele xaama wan leen sama doxu nank comme na ngeen naan xarit dara tey changé. Booy bi ngeen ma jënde baax na booy yow xoolal.
Pa Ndiaye, ëppal nga.
Maa ngi lay xaar fii suuf.
Yow kañ ngay dem ak sa yére yu bari yi?
Ki xanaa bàyyi ko fleur.
Moom la kay. Bu ma ne la déet.
Gros bébé, ñooy tuub de. Dëgg Yàlla. Xam nga kii dafa ëppal te mag la.
Garaaw garaaw. Yow moom loo bëgg rek Yàlla na doon jàmm. Yow laa am.
Yow moom xam nga sama xarit nga. Wax dëgg Yàlla dangaa mën jigéen.
Ah, loolu dara yooyu yow laa am, waaw.
Kii bi. Ki ndogu.
Waaw.
Toggoon nañ ko sax waaye li ci des bariwul. Tuutee ci des rek.
Waaw, loolu dara, man nee naa la yow pare naa pour lépp. Lépp la ma am jaral nga ma kay. Loolu dafay dara. Ay, loo bëgg?
Ah, li ci des bariwul kay.
Jëndee si tàndarma kese.
Tàndarma.
Kese. Tàndarma kese nag laa la wax.
Ah, maa ngi de mën naa jëm tàndarma.
Tàndarma kese nag. Reer bi du ñooy dàq.
Waaye ki ko war a togg de moom dafa gis règle. Xam naa ne damay mujjee ñu ko mën a eggale après rek ma xool nu ñuy def ba nga ndog.
Wuy sama ndey.
Xam ngeen ne seen bés bii dina ñëw. Da ngeen tege ni ngeen nekkee si réew gisuma xaw ma.
Gros bébé.
Nekk ci mbaraan di nangu xool si jàmbur yi. Tey ngeen mujj dund si bis bi. Doomu sax boobu suba koor gi ma am ñaar.
Fifi. Waaw mais waaw, mais loo xew ci gaale bi? Eh, lan la yow, lan moo dal? Lan la yow, lan la?
Sama téléphone.
Mais da ngeen di génn wala nu mu demee nii?
Agresseur moo fi dugg.
Affaire lan?
Benn agresseur. Man xaw ma jinne la, xaw ma kus kondorong la. Moo dugg pompe à gaz, yóbbu na sama xaalis bi yëpp, yóbbu sama téléphone.
Laa lay wax chaque jour lii, chaque jour lii laa lay wax. Xam nga kenn foog ne góor ñi dañoo dof, jantal mel ni kenn nekkatu ci ngaaga. Koo leen gis encaissé moo ni nam, xam nga yaakaar na di ngeen ci am ndam. Non, non, mënul nekk.
Agresseur la.
Waaye ban agresseur? Kii ñëw fii toog, xam nga xam ko, mu am sa numéro, nga am numéro am, nga jox ko RV, mu ñëw fii, nga ne fii di wax affaire yooyu noonu. Gisagoo dara, am na lu mu yóbbuwul sax, am nga sens. Xam nga live bi ngeen bëgg live nii, lii dafa yomb. To chaque jour lii laa lay wax. Xam nga man dama la bëgg ngir Yàlla tax, mais li ma lay jox nii du dara ci man. Xam nga yërëm la parce que jigéen nga, et puis xam nga mooy loolu, loolu kese la. Xam nga yow gis nga man ak yow du ma la sax nangu teg loxo.
Est-ce que du
Xam nga soxlawuma ci yow dara. Xam nga ne fii di dof dof am na sens sax, waa ji dafa baax, mënoon na am ci yéen leneen sax lu dul ay jël seen portable ak seen money dem seen yoon. Koo leen gis rek encaissé. Aca dina baax incha Allah. Ndogu boo yaakaaree ci man dama xam ne loolu ndogu man mii jàll loolu dama baax rek. Et puis sax man ak yow say ah man moom instant yi moom say mbir pare naa ci, lu leer laa lay wax. Moom su may génn damay génn ak booy boo xamante ni xam nga jantal fils la, et puis mooy loolu. Non, bu ma laal damaa wóor, bu ma laal maa ak yow kay gaan jeex na tàkk. Instant yi moom mooy loolu, demal ma dem.
Oui.
Dootoo ma fi gis bu soobee Yàlla. Xam nga te tey nii sax xam nga tey maa la indiloon surprise bu garaaw, mais tey moom ñaax nga ko. Et puis man ak yow sax say instant yi moom pare naa ci yow say. En plus ma lay woo sa koor muy sonné rek nga def ko mode silence di jaay teg xel. Boy, bàyyi ma, damaa wor.
Agresseur bi. Waaw, lu ñu waxante woon
Boy, damaa wor nag, amal jom waay sama rab.